Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar, di leen ndokkeel. Waa Seyda Bakrin Diallo, macha Allah, ci audio bu am solo boobu. Bu ko defee, xam naa dañuy sóobu rek ci waxtaan bi, incha Allah. Cheikh Omar Mbaye, bu fekkee yaa ngi dégg, mën ngaa dugg, incha Allah. Su ko defee nga présenté wu, incha Allah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala afdali al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Amma baad, fassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gannaaw loolu, ñuy sant suñ Borom tabaraka wa taala, ju julli si ab yonantam sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi bokk ak ñun groupe bi, wala suñ kàddu mu ngi yegg ci ñoom ak fuñ mën a nekk. Di ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu boole ñu defal tawfiq.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Omar Mbaye, macha Allah. Bu ko defee, Oustaz Modou Kama, bu fekkee yow tamit yaa ngi dégg, bisimilah, mën ngaa dugg, incha Allah, nga présenté wu.
Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Seen mbokk Modou Kama moo leen di nuyu, di leen ziar. Bismillah.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw kay, Cheikh Modou Kama, macha Allah. Bu ko defee, xam naa jàpp na ne ci at moom yow yaa gën a féetoo ndaw. Bu ko defee, yow la ñuy jox benn privilège bu ndaw rek, moo dina yow la ñuy njëkk a bàyyi nga ubbi débat bi, incha Allah. Bu ko defee, ñu doog a ñëw ci Seydou Omar Mbaye. Waaye dinañ di fàttali rek ne nañu góorgóorlu ba audio yi bu mu passé 2 minutes, gën ngaa bëri 3 minutes. Bu ko defee, Cheikh Modou Kama, dañoo bëgg nga ñëw ñu ci paas bi, incha Allah, jàngal ñu ko, firil ñu ko, incha Allah, ndax bari na ñoo xam ne xëy na fokk ñu firil leen ko, ñu doog ko mën a dégg bu baax. Te débat bi moom dafa am solo, am solo koo xam ne ñu bëri koy topp te bëgg nañoo xam lu leer ci mbir mi, incha Allah.
Jërëjëf sëriñ bi, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu sëñ Omar Mbaye ak ñi ci groupe bi ñëpp, tabarakallahu. Waaw, dafa mel ne page bi ngay sàkku ma firi ko, loolu njeexintalu wax la, kon faaw ñu xam wax ji fan la tàmbalee. Borom Taqdisul Ashxaas fil Fikri Suufi dafa wax ci page 559 ne niti tasawuf yi, te fii ñu toll mi ngi ci jublu ñi gëm waxdatul wujud, ñi ko gëm, nit ñooñu dañuy am fit ci di violer ndigali Yàlla yi wala di def ay tere Yàlla, Yàlla di tere ñu nekk ci. Mu ne loolu nag, koo xam ne da ngaa gëm wahdatul wujud moom, loolu def lu xaraam du dara ci yow. Waaw, du dara ci yow, ndax su fekkee ne da ngaa gëm ne yaa féete kaw, maanaam yonent yaag yaa leen gën a kiiw ak yu ni mel noonu, nangam nangam, yow doo faale kenn. Mu ne ci loolu nag moo tax ba ñu laajee Tilimsaani ne ko seen téere bii di Fusuusul Xikam dafay wuuteeg alxuraan wala alxuraan daa wuuteeg fusuus? Mu ne alxuraan lépp bokkaale la. Seen téere yi wala seeni wax ñoom sufiyanke yi wala ñoom waa wahdatul wujud moo am tawxiid, mais alxuraan moom shirk rek a fa nekk. Ñu ne ko nag su fekkee ne wujud bi yépp lenn la, lan moo tax jabar di dagan te rakk ju jigéen di araam? Mu ne lépp ci ñun daal benn la, maanaam lépp dagan. Ñi nga xam ne ñoom lañ yiir àgguñu ci daraja ju kawe yi, ñoom ñoo wax ne xaraam na. Ñun ñu ni leen xaraam na, ñun ñu ni leen xaraam na. Wax jooju nag dafa garaaw lool te doon laaj firnde juy wane ne loola xissa bu am la.
Boo xam ne sikk amu ci. Loolu rek la waroon a mën a doon ngir nit war koo mën a indi. Waaye su fekkee ne luñ sikki sàkka laam, luñ sikki sàkka ka ko indeeg yooyu day ki. Waaye borom téere bi ñëwul gëstu loolu ndax wér na am déet. Directement dafa ñëw rek daat ne ñii dara araamul ci ñoom, jigéen du araam ca magam ju góor ja, yaay du araam ci doomam ju góor. Loolu nag ñi ngi ko teg ci waxdatul wujud, te waxdatul wujud kat yahud yi ak nasaraan yi sax gëmuñu ko. Léegi lii mooy li nga may laaj pour mu firil la ko. Loolu la borom taqdis wax ci 59, 559 ak 560.
Baarakallahu fiik yaa Cheikh Modou Kama, macha Allah. Seydou Omar Mbaye, bismillah, yow tamit dañoo bëgg nga ñëw firil ñu paas bii incha Allah bi nga xam ne moom la ñuy niqaas incha Allah.
Waaw, ñu ngi delloowaat nuyoo. Su dee lu aju ci wàllu paas bi la, defe naa ne li ñu yitteel ci paas bi moom yaakaar naa amuñu ci wuute. Man ak Modou Kama Thiaw amuñu wuute. Jàpp naa ne ci li ñu yitteel ci paas bi mooy daa am ab qissa boo xam ne dafa nekk ci paas boobu, muy paasu 559 jàpp 560. Qissa bi nag alimaam Ibn Taymiya mu ngi ko màng, wala cheikhana docteur Mohamed Ahmed Lo mu ngi ko indi ci contexte doon waxtaan ci waxdatul wujud. Waxdatul wujud nag, yow mi nga xam ne yaa koy dégg te xamoo ko, mooy àdduna bi dara amu fi, lépp Yàlla. Waaw, lépp Yàlla la. Nit ki, miir bi, bant bi, golo gi, lépp Yàlla. Ba kii nga xam ne mooy Ibnu Arabi sax, nga xam ne su dul njiit la it, bokk na ca njiit ya, dafa ne aqada al xalaiqu fi l ilahi aqaidan, aqada al xalaiqu fi l ilahi aqaidan wa ana ataqadtu jamia ma ataqaduhu. Nee na nit ñi dañoo fas ci suñ borom tabaraka wa taala ay fas-fas yoo xam ne yu wuute la. Waaw, am na koo xam ne nii la ko gëmee, nu wuuteeg na ko suñ borom santaane mu gëm ko. Am na koo xam ne la ko xelam mi may rek noonu la ko gëmee. Pas-pas yu bari. Mu ne nag man li nit ñi gëm ci Yàlla yépp, ni ñu gëmee lépp, man gëm naa yéen gëm yépp. Loolu ci gàttal mooy lii di waxdatul wujud. Léegi nag bi mu indee pas-pas booba, indi ay kàngam yoo xam ne dañoo fas pas-pas booba, mu daal di tarjamaal kenn ku nekk, indi ay firnde yuy wane ne yow mii da ngaa gëm waxdatul wujud. Ba muy jeexal mu tëjee gëstu booba ne dafay indi yàqute yi nga xam ne pas-pas bi mën na koo jur, muy waxdatul wujud. Mu tudd sa nag ne bu ñaareel bi mooy attajarru ala muqaarafati nawahi shar'iyya, mooy ak ñeme ci toggoo tere sharia yi. Te ku xam waxdatul wujud moom xam na ne ku ko gëm, gëmul ne dafa xam lu xaraam ak kuy xaraamal ak luñ xaraamal. Loolu mooy kon ñett fi nekk, loolu mooy ñett fi nekk. Si la nettalee nag qissa bi ne Ibnu Taymiya rahimahullahu taala moo wax ne Tilimsaani dañ koo wax ne ko Alquran dafa wuteeg seen fusuus bi, mu daal dina Alquran kat lépp bokkaale la, tawxiid Mi ngi ci suñ wax. Te nag jàpp ne moom bu ne tawxiid mooy lépp leen na, loolu la jublu ci tawxiid. Alquran moom day séparé diggante jaam ak borom, danaan jaam am na, borom am na. Waaw, ñoom nag dañ naan jaam ak borom amu fi, lépp Yàlla. Ñu ne ko bu dee mbir mi ni nga wax noonu noonu la demee, lu tax soxna di dagan ba noppi ab jàmbur bu jigéen di xaraam, wala ab sëram di ñëw di xaraam? Mu ne ah, loolu de si ñu xamul dara la, waaye ñun ñi xam dara gëm waxdatul wujud, ñun moom lépp dagan na si ñun. Kon loolu moom mooy qissa bi. Cheikh bi def commentaire mu ne ah, kon ñoom ñi gëm waxdatul wujud nii, mbir mi na leer ne cheikh bi waxul ne waa tasawuf ñëpp lii lañ gëm, déedéet. Ñi gëm waxdatul wujud ci biir tasawuf ñoom la ne li ñuy déggee ci xissa bi, moom waxul leen lu mooy li ñu déggee ci xissa bi, xataa bu ko indiwu doon ni kon ñun dañ koy xamal suñ bopp. Li ñuy déggee ci xissa bi mooy ne kon ñii dara xaraamut ci ñoom ci wàllu takkante, mu jeex tàkk. Loola nag ku koy kontoor ñaar moo am: benn, xamoo waxdatul wujud, wala gëmoo waxdatul wujud. Ki gëm waxdatul wujud te xam ko, kooka moom loolu du ko jaaxal. Waaye ki nga xam nag ne moom gëmul waxdatul wujud, mën na koo weddi bu ko neexee.
Barakallahu fiik Seyxuna Jalil Cheikh Omar Mbaye. Waa xam naa ñu gàttal audio yi naka noonu tamit, xam naa dañoo bëggoon rek ñu yem ci firi page bi rek taxaw, ñu doog a sóobu ci débat. Waaye dafa mel ni yow sa audio bi daanaka laal na poñ yu baree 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 bari, waaye daal nañ firi page bi rek, su ko defee ñu taxaw ci firi page bi, ñu doog a continuer ci li nga xamante ni mooy débat bi incha allah. Audio bi moom gudd na trop ba daanaka fi mu nekk soo ko bëggee déglu sax ba bëgg a defaat audio da lay bëgg a jël daanaka 10 minutes. Waaye laa yitaal li ñu bëgg a wax rek mooy Cheikh Modou Kama, déglu nga audio bi nga xam ne moom la Cheikh Ibrahima Mbaye def jëme ko ci wahdatul wujud. Ndax yow da ngay saxal ne loolu mooy wahdatul wujud wala?
Jërëjëf sëriñ bi, bu ma yeexee dugg rek day fekk ne wax bi moo bëri, boo bëggee déglu lépp faaw mu jël temps, moo tax taqayut ci heure bi am na solo. Waaw, sëñ Omar Mbaye nag dafa wax ci audiowam bi ne ki nga xam ne moom la ñuy waxal fii ci téere bi, wala boog ci fiñ toll nii, mooy ku gëm wahdatul wujud. Mu ne nag ku gëm wahdatul wujud, wahdatul wujud mooy nga gëm ne lépp Yàlla, xaj bi, kii bi, maanaam mbindeef bi, miir bi, lépp Yàlla la. Loolu nag man maa ngi déclaré di wax ni képp ku gëm loolu yéeféer la. Waaye nag ñi mu tudd moom fu mu leen mën a saxalee ne gëm nañ loolu, loolu laa bëgg a xam man, loolu laa bëgg a xaar. Xëy na loolu du débat bi, dama ko lancé nii ndax lancé woon naa fi nit défi ci Ibnu Arabi ci wàllu futuxaatul makkiya. Waaja ab machine am mu ne dafa yàqu ba tey jii, bu machine ba jagee man maa ngi taxaw di xaar ba tey ku mën a tuumaal Ibnu Arabi ci wahdatu wujud te mu nekk lu wér loo mën a teg sa tànk. Ndax moom mii dégg naa ko mu wax ne Ibnu Arabi moo wax ne aqada al xalaa'iqu fi l ilahi aqaidan wa ana actaqadtu jamia ma actaqaduhu. Loolu bëgg naa mu wax ma fan la nekk. Bu dee ci futuxaatul makkiya fan la ci nekk. Maa ngeeg futuxaatul makkiya la, xëy na yoruma ko nii ci sama kii ndax dama ci tukki laa nekk, waaye daal la nekk ca futuxaatul makkiya moom du loolu. Aqada alxalaa'iqu fi lilahi aqaidan wa ana shahidtu jamia ma taqaduhu, wa ana shahidtu jamia ma taqaduhu moo fa nekk. Léegi nag ñu xool shuhud mu'taqadaat nit ñi mooy lan. Loolu beneen débat la. Dama bëgg rek nga xam ne bu fekkee da ngay roy ci say sëriñ nar ngaa sosal tasawuf sos yu bari yoo xam ne kenn du ko mën a régler, parce que ñoom la ñu wax loolu nekkul ci téere yi.
Muy Ibnu Taymiya nag, muy keneen, ñoo ci yem. Koo ci gis rek mën naa sosal tasawuf sos yi ne weng yoo xam ne maanaam kenn du ko mën a weddi ne lii aw sos la, te amul benn téere ci téere boo xam ne mën nañ ko fa génne. Bokk na ca li ñu wax ne kon li ma bëgg a wax mooy li ñu gëm, xëy na bañ a guddal audio bi, li ñu gëm te mooy wahdatu wujud, ñoom loolu amul ci tasawuf, gëmuñu ko. Léegi nag nañ song xissa bii ñu nekk nii pour ñu xam fan la dëgg ji féete. Waaye li ñu gëm ñoom gëm-gëmu kéeféer la, ñi ngi koy taqal tasawuf nag, waaye ace ñu dem ca ba mu leer nag.
Barakallahu fiik, Sayxuna Jalil Moodu Kama Thiaw, macha Allah. Waa xanaa ñu lay fàttali rek ne bu ñu génn page bii ñuy waxtaane, lépp loo xam ne lu ñu war a waxtaane la, incha Allah buñ ci yeggee danañ ko waxtaane. Waaye tey daal ñu ngi yem ci page bii nii, nañu bañ a dugg ci tasawuf ak ahlu sunna ak siyaa ak ci aju yooyu moom nañ ci bañ ñu wax rek ci xam-xam, incha allahu rabbi. Su ko defee am na solo ñu ñëw ci ki nga xamante ni nii mooy Cheikh Omar Mbaye. Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, Seydou Omar Mbaye, bu ko defee xam naa déglu nga audio Oustaz Modou Kama bi, waaye yi nga xam ne wax na ko nag laalul ak ci débat bi dara, ñu ngi lay ñaan boo ñëwee moom bu ci tontu, su ko defee ñu wax ci débat bi rek. Waaw, Seydou Omar Mbaye, yow wax ji nga xam ne mu ngi ci taqdisul ashxaas, da ngay saxal ne waxi sufiyanke la wala da ngay saxal ne waxi docteur Ahmed Lo la?
Waaw, Sëriñ Babacar, waaw, man damay saxal ne wax ji docteur Ahmed Lo jëfandikoo na al amaanatul ilmiya, muy li nga xam ne wóoru ci xam-xam, loolu la laaj, moom jëfandikoo na ko. Ana nu mu ko jëfandikoo? Mooy moom waxoon na bi muy bind téere bi ci page bi nga xam ne mooy page 19, dafa leera doon lu am solo, ndax dafa waxoon ne walam anqul min masdarin wasitin illa ida kaana al masdaru al asilu mafqudan aw maxtuutan walam yumkinni al wusulu ilayhi. Nee na léeg-léeg dinaa dem ca téere ba directement toxalee fa, waaye léeg-léeg ma toxalee ci ku toxalee ca téere ba nga xam ne moom mooy ndey ja. Nee na nag loola ay mbir mën naa tax ma def ko. Amaana téere ba ndey ja dafay nekkatul, amaana dañ koo muulul. Nee na xataa amaana dañ koo bind ci làkk boo xam ne fahmuma làkk wa, te sax su loola xewee, bu fekkee ne am na tarjama, am na fu ñu ko leeral, danaa fexe ba jëli ko daal di ko indi. Léegi nag bi mu ñëwee fii, mu ne ñu wax ji mi ngi ci ñetti téere yooyu nga xam ne mooy téere Ibn Taymiya yi, waaye taxut gaa yi doy loolu la ñu ne déedéet, Ibn Taymiya téereem yi téere la yoo xam ne du masdar suufi, maanaam du référence suufiyanke. Ñu ne leen loolu ngeen bëgg a exam borom téere bi, loola moom leeraloon na ko ba noppi, kon bu ñëboo jàll ci leneen. Léegi nag mu des nag ñu war a argumenté ne lii mu ngi ci téere Ibnu Taymiya yi. Dellu nañ ci béréb yam wax, fekk nañ ko fa. Ñu ne amati nañ beneen problème, ñu ne problème bu ngeen am, ñu ne ah ñun kat liñ fekk foofu mooy wa haddathani siqatu, ku wóor nettalil nañu. Waaye ñu ne leen léegi bu ngeen jotee ki nga xam ne moo ko nettalil Ibnu Taymiya, léegi su boobaa lan mooy doon seen taxawaay? Ñu ne kooku lañ bëgg a xam. Kooka alhamdulillah xam nañ mooy kan. Ibnu Taymiya waxal nañu ko ba mu leer bi mu waxee ne wa haddathani Kamaluddin al Maraghi. Kamaluddin al Maraghi moo ko nettal Ibnu Taymiya. Loolu mu ngi ci téeréem bi nga xam ne mooy Majmuu Fatawa juzu saani bi, ci page bi nga xam ne mooy 245 fa la nekk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Macha Allah, Cheikh Modou Kama, su ko defee di bu fekkee déglu nga audio Cheikh Omar Mbaye bi, am nga ñaari audio 3 minutes ngir tontu ci ñaari audio yi nii, incha Allah.
Kon Kamaluddin al-Maraghi moomu, li yéeme ci mbir mi mooy moom ab sufiyanke la, te moom moo nettali ne moom Kamaluddin al-Maraghi moo nettali comme Ibnu Taymiya ni mu ñu ko nettali le. Nee na wa haddathani alcheikhu alaarifu alcheikhu alaalimu alaarifu Kamaluddin al-Maraghi cheikhu zamanihi annahu lamma qadima wa balagahu kalaamu haulaai fi ltawxid qaala qara'tu ala al-afifi at-tilmisani min kalaamihi shay'an fa ra'aytuhu muxaalifan lilkitaabi wassunna falamma dakartu dalika lahu qaala alqur'anu laysa fihi tawxid bal alqur'anu kulluhu shirk wa man ittaba alqur'ana lam yasil ila tawxid. Fa qultu, ba affaire bi jeex. Dafa ne sëriñ bu baax boobu muy Kamaluddin al-Maraghi, nga xam ne mooy sëriñi jamonoom, loolu nag boo ko déggee tazkiya la, moo ma nettalil ne moom moo jàng ci Afifi Diin ak Tilmisaani dara ci seen wax yi. Nee na ma gis ne wax jooju dafa uteeg alquran ak sunna. Ma ne ko ah, lii de daa uteeg alquran ak sunna. Mu ne alquran tawxid nekkut fa di, alquran yëpp shirk la, ku topp alquran doo yegg ci tawxid. Kon kii moo nettalil Ibnu Taymiya wax ci. Léegi nag xatta xadiisu yonent bi alayhi salaatu wassalaam nii lay saxe, mooy dañuy indi ab sanad, dama naan diw ci laa déggee, diw moo ma déggee ci diw, diw mi déggee ci diw. Léegi Ibnu Taymiya rahimahullahu taala moom moo wax ne dafa déggee ci Kamaluddin al-Maraghi. Kamaluddin al-Maraghi moo wax ne moo dégg noppam ak noppu Tilmisaani. Fi mu ne nag wax ji moom pour weddi ko, benn ci ñaari anam rek les ko mën a weddee. Benn anam bi mooy nga xadxu ci Kamaluddin mi, nga ne Kamaluddin mii kat nit la koo xam ne daanul wax dëgg. Su boobaa ñu daal di la nangul ne kon moom daanul wax dëgg, kon xissa bi waree su ko jëlee ci moom, loolu du problème. Wala boog nga ne Kamaluddin mi mosta gisante, mosta daje ak Ibnu Taymiya, wala mosta daje ak Tilmisaani, te ñaar yi yépp amul ci benn boo xam ne mënees na koo wax, amul ci benn boo xam ne mënees na koo wax. Daje na ak Ibnu Taymiya, daje na ak Tilmisaani, te nit la koo xam ne boroom xam-xam ne dañ koo tazkiya, dañ koo sellal, wax ne ku baax la, ku jub la. Taraajim yi ko tarjama yépp loolu nga fay fekk.
Cheikh Modou Kama day def ñaari audio 3 minutes, yow itam nga def ñaari audio yu 3 minutes, incha Allah.
Kon su ko defee mu mel ne li ñuy njëkk a tontu mooy wax ji mu wax ne boroom taqdisul ashxaas moo ko wax ci page 19 wala yu mel noonu, ci ne duma toxalee lu dul ci sufiyanke yi ci seen bopp. Loolu nag manhaj bu baax la, maanaam booy tontu ay nit nga dem ci seeni cosaan, ci seeni masdar toxalee fa. Kenn wërta toxalee ci keneen kuy ŋàññi. Léegi nag ba mu ñu waxee lool nag ñu bëgg lool kontaan, mu ne nag léeg-léeg du ma gis masdar bi, du ma gis masdar bi nga xam mooy masdar asil bi, damay toxalee ci koo xam ne dafa dox ci diggante bi, wala bokk masdar bu dox ci diggante bi, masdar wasil. Léegi masdar wasil bi mooy lan ak lan ngay toxal ba jël ko ci diggante bi? Est-ce que xikaaye bii ñu nettali dafa nekk ci benn téere sufiyanke boo xam ne dañ ne téere ba de mafqud la? Loolu amul. Est-ce que dafa nekk ci benn téere boo xam ne dañ ko bind ci beneen làkk? Loolu amul. Est-ce que dafa nekk ci téere boo xam ne am na waaye moom jotewu ca? Loolu tamit amul. Est-ce que daf koo gis ci menn mbindum Tilimsaani? Loolu amul. Lan moo am mooy xisa bi nettali la, nettali du masdar de, nettali la, benn waaye ne maa ko gis, loolu rek la. Loolu nag bokkut ak la mu doon liir, kon na génn foofu. Ñaareelu mbir bi, kon fii nettali buñ nettali taqal ko benn waay koo xam ne ci tasawuf la bokk, ñu koy wax Afifu Diin ak Tilimsaani.
Li waroon am ci ndorteel li mooy ñu xamle kan mooy Afifu Diini Tilimsaani ba pare. Loolu moo waroon a am, mais comme tëb nañ ko, man itam dinaa ko tëb, waaye waajoon naa loolu. Afifu Diini Tilimsaani ci biir téere yi lan lañ wax ci moom? Waaw, lan lañ wax ci moom? Ñu xool ba xam kooku est-ce que mënees na koo tuumaal lu ni mel wala déet. Benn téere yi Tilimsaani ci boppam lan lañ ci mën a am? Ñu ne ah, ñun de mën nañoo am téere bu ñuy wax Manazilu Saairin, am na fi. Ñu ne Manazilu Saairin, est-ce que ku ko liir di nga ci gis muy wone ne waa jii de moom daanaka moom waxdatu, maanaam dafa gëm ne miir bi Yàlla lépp ye kalbu al kalbu wal xinziir wal xawma lan nangam nangam yëpp kii la, est-ce que mën nañ ko faa gis? Duñ fa gis loolu. Tawxiid lañ fay gis, turu Yàlla ye mu koy rafetal ak di wax ci nit ki dafa war a daw li Yàlla xaraamal ak yu ni mel. Loolu la ñuy gis ci téere moom Tilimsaani, te loolu wuti nag nettali bi. Te téere bi téere bu wér la jóge ci moom. Nettali bi nag kan moo ko wax? Des na benn, Ibnu Taymiya ko wax, te bu waxoon ci tasawuf lu ñaaw kenn du ko jële noonu, loolu moom na tege ne. Waaw, bu waxee ne keneen a ko nettali, dañoo war a wëri keneen kooka. Kon ñun amuñu Ibnu Taymiya wax de, ki nettali kam ne moo jële sax kooko dee sa war a wër mooy kan. Lii mooy asaasu mbir bi ba pare. Buñ ko ci wëree nag duñ ci gis loo mën a commentaire ne fa haula naas, loolu mënta nekk. Yow kay da nga naan kon xisa bi naa ko teg nee ma ñëw. Tey nag dafay bis boo xam ne ñëw ci Ibnu Taymiya lim mën a waxal tasawuf, te boo ko seetee du nekk doona maanaam ay njuumte la ak ay tuumalaate yu amul benn asaas. Layal loola am naa ci lu bari. Bu fekkoon ci Ibnu Taymiya rek la ñu war a waxtaane, loolu mën naa la indil ay wax yoo xam ne dara amu ci te ko tuumal ay nit. Loolu moom am naa ci lu bari, mais loolu taxumaa jóg tey, te loolu itam taxul a jóg débat bi. Waaye Tilimsaani ci boppam moom am nañ ay téereem yoo xam ne mi ngi nii. Téere bii ma wàcce moo ko taalif, Manazilu Saairin. Ñu ne Manazilu Saairin bii nag ndax wér na ne moo ko taalif? Ñu xool xool wenn wér na ne moo ko taalif. Manazilu Saairin lan la ci waxtaane? Tawxiid ak Yàlla, ak comme ni ko Ibnul Qayyim sharxawee, moom itam noonu la ko sharxawee moom Tilimsaani. Te sharxa ba itam doo ca gis looy xamee ne kii kalbu ak xinziir ak yépp la def Yàlla de, loolu amul ci téere ba. Waaw, koo xam ne am nga téere, masalan sëñ Touba, ñu koy tuumaal ne sëñ Touba daa gëm nangam loo xam ne lu bon la, wala Alaaji Malik daa gëm nangam loo xam ne lu bon la, nga xool ay téereem gisoo ca loola, te lële ab nettali rek, nettali képp la. Nooy def léegi? Da ngay sànni téere yi daa ti gëm nettali ba. Lu waa ji wir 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 kenn du ko jël, bàyyi lii mu bind nii ba ko fi. Foofa téere bi ci boppam am na xiraa, maanaam liir nañ ko ci kanamam, mu joxe ci ijaaza. Kam doon jox ijaaza lii la ko bindal, ne ko ne ijaazaal naa ko pour mu riwaayaal lépp loo xam ne jóge na ci man te wér, moo xam wesar la wala way. Wa ma waafaqa shariata al mutahara mimma nusiba ila ismi. Kooku gëm na ne tawxid ay waxam mooy waxi tawxid. Gëm na ne alxuraan sharia mooy lan? Sharia mooy alxuraan ak sunna. Mu ne lépp lu dëppoog alxuraan sunna nga taq ñu taqale ko ak sama tur, xamal ne loola kon mën nga koo jël. Kon lam la bëgg a wax mooy loo gis ñu ne leneen la lu dul alxuraan du sunna, xamal ne sori naa loola. Te lii kat téereem la boo xam ne mi ngi ko ijaazaale bi mu nekkee Dimashq. Li ma mës a dégg Omar Mbaye wax ko mooy xissa bi fan la amee. Xissa bi Dimashq rek la mën a amee, ndax Dimashq la Tilimsaani nekk, Dimashq la Ibnu Taymiya nekk, Dimashq la Afi Kamaluddin al Maraaxi nekkoon. Te Dimashq nag la defee ijaaza bii de. Boo koy xool 670 la def ijaaza bi, 670 la def ijaaza bi, nga maanaam li teemu faatu bareetul ci la def ijaaza bii. Kon nag kii mënee su la bàyyi lu mu wax nii dem di jëli nettali. Léegi nag ma défiyewaat leneen, mooy nettali bi wérul, nettali bi xaaju la wér. Léegi nag li war a ñëw mooy moom Omar Mbaye mu indi lim jàpp ne moo tax nettali bi wér.
Nettali bi fan la mën a wére ak naka la wére, na ko indi. Maa ngi koy xaar, te bu ñëwee ma damm ko.
Macha Allah, barakallahu fiik Cheikh Modou Kama, macha Allah, am na solo. Waaw, Seydou Omar Mbaye, déglu nga audio Cheikh Modou Kama yi, looy tontu? Rawatina nag audio bii ma teg sama loxo, dafa mel ni lim fi jotoon a lal ci mbiru nettali boobu noonu ci Kamaalu di mu nga xam ne moom la joo xam ne moom noo jëlee ci Tlemsaani, mu ñëw nettali ko ki nga xamante ne ni mooy Ibnu Taymiya. Moom dafa bu weddi ne loolu dañ ne rek nit moo nettali. Dafa mel ni kon lay wi moom des naa dëgër. Looy tontu ci loolu? Waaw kay, salaamaaleykum wa rahmatulah. Cheikh Modou Kama, xam naa audio bi moom fi mu commencé ba fi mu jeexee dafa mel ni bokkul ci débat bi. Kon audio bi moom nañ ko tegee ne ci tontu ci li nga xam ne moo bokk ci débat bi, incha Allah.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi, maa ngi ziar. Ma jooyanti tuuti ci sa wax ji rek, xam naa da nga juum. Mooy man waxuma ne Tilimsaani, Ibnu Taymiya dafa nettali rek waaye tuddul kii, déedéet. Ci man Tilimsaani xisa bi Ibnu Taymiya nettali na ko 11 fois ci biir téeréem yi, sept fois nettali na ko ci biir Majmuul Fatawa. Kon xam naa bu baax affaire bi nu mu demee. Am na ci côté boo xam dana xaddasani siqa wala xaka siqaatu nangam, am na yoo xam ne du am loolu, am na boo xam ne day am xaddasani Kamalu Diinil Maraaxi. D'accord naa ci loolu lépp, d'accord naa ci, weddiwuma ay tur de, loolu man damaa saxal tur bi. Léegi nag ñu dem na indi lii wone ne wér na, lii wone ne sax Tilimsaani gis na ku ñuy wax Kamaalu Diinil Maraaxi, ak mu xamal ñu Kamaalu Diinil Maraaxi mooy kan, ndax Kamaalu Diin du tur, Maraaxi itam du tur, tur walal la, lan mooy aw turam ak lu ko jokkale Tilimsaani, loolu la war a indi. Maa ngi jégalu ci audio bi ma yokk, mais li nga wax moo tax ma dugal ko.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, sëriñ Babacar, léegi man damay sàkku pour ma mën a tontu audio yi passé, wax yi ci nekk yëpp, damay sàkku ngeen may ma ñetti audio yi 3 minutes. Après su ma paree, moom su bëggee dajji li ma wax amul problème, mais may leen ma ñetti audio yoo xam ne audio bu nekk 3 minutes lay doon, incha Allah.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Modou Kama, jërëjëf ci jubbanti gu am solo googu noonu. Waaw, Seydou Omar Mbaye, xam naa defal ñetti audio rek, comme moom nga seqal débat bi te moom nanguwul pour ñetti audio yi, amul problème. Léegi defal ñaari audio rek, incha Allah, yu 3 minutes. Su ko defee moom itam mu def ñaari audio yu 3 minutes, ndax fu mu nekk ni temps yi mu ngi dem te am na ñoo xam ne ñu ngi leen di topp te ñoom tamit bëgg nañu indi seen rayu ci page yi, incha Allah.
Waaw, fi may dalee rek mooy faradiyaat yi nga teg noonu ci li nga xam ne moom la cheikh bi waxoon ne day toxalee ci ku toxal, su fekkee ñetti yële mu teg amul, nga junjaale ne yow téere bi wala xissa boobu ndax daa am beneen téere bu mu nekk. Aha kay, xissa baa ngi ci beneen téere di ko firndeel, di firndeel lii Ibnu Taymiya nettali, mu di ko firndeel. Kaay fii ci Addurarul Kaamina fi ayaanil miati saamina, bi muy tarjamaal Kamaluddin al Maraaxi, bi mu koy tarjamaal, dafa ne mooy Omar ibn Ilyas ibn Yunus al Maraaxi Abul Qasim as-Suufi. Ki nettali wax ji Ibnu Taymiya moo tudd noonu, kon ab sufiyanke la. Mu wax taarixu juddoom ak yooyu ba noppi am lu am solo lu mu ca teg, mooy dafa jëlee ci alimaam Zahabi, gannaaw boo xamee ne wax na ci moom wax yoo xam ne yu rafet la. Dafa jëlee ci alimaam Zahabi, imaam Zahabi mu ne kaana cheikhan xasanan saalihan xayiran Lahu xadun min al ishtigal. Góor la woon goo xam ne ku rafet la woon, ku baax la woon, ku amoon ak góorgóorlu ci sàkku xam-xam la. Mu daal di ne wa xakaa lana annahu jaalasa qawaaja Nasiruddin Tuusi, toog naa ku ñu wax Nasiruddin ak Tuusi, wa xadara durusa Afif Tilmisaani, teewee na durusu Afif at Tilmisaani. Fa xakaa li annahu qaraa alayhi fi lmawaqifi linnafri, fa jaa mawdiun yuxaalifu shar'a fa xaqaqtuhu alayhi. Nee na bis da doon jàng téere bi ñuy wax Mawaqif li nafri, am ca béréb boo xam ne dafa wuteeg sharia. Nee na ma enquête ko, topp ko, sonnal ko ci. Mu ne ma bu fekkee da ngaa bëgg, in kunta turidu an taarifa ilma alqawmi fa xudi shar'a walkitaba wa sunna fa luffaha watraha. Qaala fa maqatu wanqataatu anhu min dalika al yawm. Mu ne ma bu dee nag da nga bëgg xam-xam yi gaaya, ñu jublu ci gaay mooy waxdatul wujudi, da ngay jël alquran ak sunna ak sharia nga lem ko ci morso, nga sànni ko ci mbalit mi. Kamaluddin ne loolu moo ma xaajaleeg Afifuddin Tilmisaani, ndax depuis keroog laa ko bañ. Kon xissa bi ba tey da nga koy fekk foofu. Leneen li nga wax nag ne ñoom ñëpp fële lañ nekkoon, dafa mel ni audio bi.
Léegi pour ñu njëkkante ak temps bi, est-ce que du ma def audio bu mu wàccee man ma déglu ko tontu ko? Ndax bu ma bëggee déglu ñetti audio yi dañuy xaar lu yàgg quoi. Maanaam audio bu mu wàccee ma déglu li mu wax, ma tontu ci, di ko xaaraat ci beneen audio bi.
Leneen li nga wax ne ñoom ñëpp Misra lañ nekkoon, dafa mel ni xaw ma ñoom ñëpp nga ne Dimashqa lañ nekkoon. Dimashqa nga ne fa la Afifuddin nekkoon, fa la Ibnu Taymiya nekkoon, fa la Kamaluddin al Maraghi nekkoon. Sëñ bi juum nga de, juum nga bu baax a baax. Kaay nga delsiwaat fii ci téere bii di ad-Durarul Kaamina fi A'yaanil Mi'ati Thamina. Dafa bi muy tarjamaal Kamaluddin mi nee na wa jaawara qabla dalika bil qudsi 30 sana, def na mujaawara 30 at ca Misra, ci Quds muy Baytul Maqdis. Wa aqaama qablaha bi Misra 15 sana, sax na ca Misra lu jiitu loola 15 at. Yaa ngi dégg bu baax. Kon kii nekkoon na Misra, ndax loolu wala yow loolu xamuloo ko, xamoo ne nekkoon na Misra. Xanaa war ngaay gis boobu Ibnu Taymiya ne moom nekkoon na Misra, yàgg na fa, tëj nañ ko fa ay kaso, am na fa ay duruus yu bëree bëri, ba téeréem bi ñuy wax Muxtasaru Fatawa al Misriya, xanaa téere boobu gis nga ko. Loolu kay lam lay firndeel mooy Ibnu Taymiya moom it nekkoon na foofa. Afifi Diin Tilmisaani fekkee jàng nga taarixam kay war ngaa xam ne nekkoon na Misra, moom itam nekkoon na Misra. Kon ñii fi ñu mën a daje dafa bari. Bu dee Baytul Maqdis la, foofu ci ardu Sham la bokk. Bu dee Misra la, ñoom ñett yépp ku nekk dugg na Misra. Ba li wér sax mooy Afifu Diini Tilmisaani lii waaji di nettali ci moom nii ne dafa doon teewee ay darsum, comme ni ko Ibnu Hajar waxee si Durarul Kaamina, loolu mu ngi nekkoon fee nga xam ne moom mooy Misra, ndax Afifu Diini Tilmisaani daan na fa lal ay dars. Waaye dafa mel ni yow liiruloo, jotuloo liir biographie ki nga xam ne moom mooy Afifu Diini Tilmisaani, ndax ni ko noonu di nga xam ne nekkoon na Misra te daan na fa am ay darsu. Te kii nga xam ne moom mooy Kamaluddin al Maraghi moom itam dafa nekkoon Misra lu jiitu muy ñëw Quds muy Baytul Maqdis, am fa 15 at comme ni ko Alxaafis Ibn Hajar rahimahullahu taala waxee. Léegi nag li ma lay daanelee mooy gis nga nettali fii tey réewum Sénégal mii, ñaata nit ñoo fi toog ba mu yàgg kenn ne Sëñ Tuubaa nee na nangam, kenn ne Alaaji Maalik nee na nangam, kenn ne diw nee na diw a ko nettali ba mu àgg ci kooka mu wax dara loo xam ne boo demee ca téeréem ya moom doo ko fa fekk. Te sax man danaa la indil yow li ngay wax noonu, daa la ko indil lu lay firndeel na la Tilmisaan da doon wax wahdatul wujud, da ko doon wax, loolu dinaa la ko indil léegi ci kanam. Mais li ma la bëgg a wax mooy lii pour nga yàq xissa bi moom lenn nga mën a def. Benn nga ne Kamaalu Diinil Maraaxi du nit ku màndu, du nit ku jub, waxam waree su koo gëm. Wala benn nga ne mosula gisee ak Ibnu Taymiya, mosula gisee ak Afifi Tilmisaani. Te loolu da nga koy argumenté, da ngay indi ay masdar yu koy wane. Man wan naa la luy wane ne ñoom dajee nañ.
Léegi nag pour jëkkalante ak waxtu wi, Dañuy tontu ci li mu wax. Maanaam faaw ngeen jàngataat docteur Lo li mu wax ci page 19. Li mu wax ci page 19 mooy buy naqlu du tëb rek gis benn téere nii ci tasawuf di ca naqlu, déedéet. Ca seen masaadir yi nga xam ne aksara shuyuan wa intishaaran, ca yooya te ñu eetimaat ko ca yooya lay kii. Waaye yi nga xam ne tamit ay yu yamamaay la ci suuf yu mujj yi, yooyu itam du ko bàyyi, dana ci laal tuuti, waaye ca yële daal lay déparé. Yële nag lay song diggante ba su ci gisul, maanaam su fekkee mënul accéder ca foofa, day naqloo ku nekk ci diggante bi koo xam ne nee na masalan Ibnu Arabi nee na ca futuxaat, mu jël ko ca kooka ndax munta àgg ca futuxaat masalan. Mais lii lépp waxu ko ci yeneen masdar de, masdaru tasawuf ci lay sukkandiku la bëgg a wax. Waaye masdar wasit du caagéen day nekk masdar beneen buy naqdu tasawuf mu jëli ko. Loolu ab junj la woon ci affaire bi. Ngeen xoolaat affaire bi bu baax a baax a baax. Dégg nga? Léegi nag ñu ñëw ci li nga wax, nee nga am na ci beneen téere bu mu am, masalan Ibnu Taymiya indi na ko, loolu xam naa ko, waaye Ibnu Taymiya indi ko nag day tax sax ma dàq ko. Léegi nag faaw nga wuti keneen. Ibnu Taymiya nee na Kamalu Diinil Maraaxi moo ko indi. Wax naa la kan mooy Kamalu Diinil Maraaxi, nga indil ma tarjamaam ci ad-Durar al-Kaamina fi A'yaan al-Mi'ati Thamina. Ñu seetlu leen. Nee na Umar Ibnu Ilyas mooy Kamalu Diinil Maraaxi. Moom nag suufiyanke la, mën naa nekk. Moom nag mi ngi gane àdduna 643 ci la gane àdduna. Waaw, Azerbaïdjan la gane àdduna, te maanaam kële nekkul Azerbaïdjan, nu mu tuddati, Tilimsaani nekkul Azerbaïdjan, Tilimsaani mi ngi Dimashq. Kon faaw waa ji ñëw Dimashq. Kañ la ñëw Dimashq nag? Mu ne qadima Dimashqa sanata maanaam 729, maanaam 729 la ñëw Dimashq. 729 fekk na Tilimsaani faatu ba mu am lu mat 30 at daanaka. Tilimsaani mi ngi faatu, boo ko xamul Omar Mbaye, 690, 690. Kii mi ngi ñëw Dimashq 729, te bi muy ñëw Dimashq am na 80 at ak lu teg. Kooka ma ngay jëm ca naax lañ daan wax, kooka dafa am axara ba kenn du jël ay waxam. Léegi kooka daanaka daloon na ko, te ba muy ñëw sax fekk na Tilimsaani faatu na ba mu am 30 at. Loolu boole ko ci yi nga xamul woon, nga boole ko ci loola. Léegi nag bu fekkee ne dañoo gëm ne nit mën naa faatu 30 at mu ñëwaat xuloo feeg nit bañ mën ko caa takfiir, nga wax ma loolu.
Waaw, bu dee li nga wax nag ne Tilmisaani mënee su ko gisal wax joo xam ne da cay wax waxdatul wujud, ah kay, loolu bari na trop. Demal ci Sharh Fusuusul Xikam, danaa la dugalal page bi léegi, mu ngi nekk 109. Bi mu toppee sëriñam bi nga xam ne mooy kuy waxdatul wujud, muy Ibnu Arabi, nga xam ne bépp xeetu weddi Yàlla wax na ko ci fusuus bi, bépp xeetu weddi Yàlla. Page bi ma la jox nii, maa ngi la koy ñëw dugalal. Dafa doon firi nit yonent Yàlla Nuux ñi bi leen borom bi tabaraka wa taala labalee. Ibnu Arabi weddi ne lam leen def noona du labal. Tilmisaani ñëw dëggal ko ne summa axada yuazimu aqdaara man qiila fihim mimma xati'atihim ughriqu, te mooy niti Nuux ñi. Mu ne anil xati'ati bil xatwati allati xatta bihim ila buxbuxati bahri alfanaai fi llah, fa garaqu fi dalika albahr, fa xasala lahum alilmu billahi taala min ayni alxayaati fiihi, fa udxilu naaran fi ayni almaai, wa innama summiya annaaru aynu almaai li anna alshuhuda yaqtadi dalika. Paas bi waxi Tilmisaani laa lay waxal, moom moo wax ne nit yontu Yàlla Nuux ña nekkul ne Yàlla da leen labal ci am mbugalum safara de, déedéet, ci géeju fanaa u jeex ci Yàlla si la leen labal. Moo tax bañ duggee ca géej ga rek dañoo far nekk ñoo xam ne ni ñu xam Yàlla lañ.
Dañoo far nekk ñoo xam ne ñu xam Yàlla lañ. Mu daal di nettali ne Nafri dafa wax ne Yàlla damaa taxawal awqafani fi naari fa raaytu jiimal jannati jiimal jahannam. Yàlla daf maa taxawal ci safara, ma gis jiimu aljana muy jiimu jahannam. Fa raaytu ma bihi yuazzabu ayna ma bihi yanamu wala yunaam. Dégg nga, mu ne ma gis ne li Yàlla subhanahu wa taala di mbugalee loola mooy li nga xam ne ni moom lay xéewalee. Waaye li ma am soxla dëgg-dëgg mooy Tilmisaani dafa xam ne li mu wax ni ëpp na, mu daanelee wax ji lii, mu ne fa hada al maana yajuuzu an yuxmala alayhi fi madhabi suufiyati qawluhu taala mimma xati'aatihim ughriqu fa udxilu naara wa laysa dalika bi jaizin ala madhabi al ulamai radiyallahu anhum. Mu ne wali min jumlati qasidatin fi hada al maana. Nee na lii moom di ko wax, di wax nit yonent Yàlla Nuux ñi Yàlla da leen labal ci ab ndox sa lañ doxee xam Yàlla, Yàlla nekku na da leen mbugal ak nangam nangam. Mu ne lii moom ci sharia moom waree su koo wax, waaye bu dee ci madhabu waa tasawuf su boobaa wax ji dara nekku ci.
Démb itam dégg naa la nga ne taalibeb Tilimsaani la woon moom Kamaalu Diinil Maraaximi. Loolu amul, waaye loolu tamit bokku ci débat bi ndax waxoo ko fii, waaye dama ko bëgg a jooyantewaat rek. Kii taalibeb Baydaawi ba nga xam ne mooy borom tafsir ba asra anwaaru tawil, xaw ma asraaru tawil wa anwaaru tanzil, xaw ma nu mu tuddee tafsiru Baydaawi. Baydaawi mooy sëriñu Maraaximi, Kamaalu Diin Maraaximi. Waaye nag ci tarjama bii moom mënu cee gisanteeg waa ji, muy benn. Ñaareel ba, tarjama yi dafa wax ne Zahabi wax na ci mujamam. Mujamam mooy lan? Mujamu shuyuux bu Zahabi. Mujamu shuyuux bu Zahabi tarjama Kamaalu Diin Maraaxi amu ci. Léegi war ngaa lijjanti fan la ko amee. Ñetteel bi, ci li ko Ibnu Taymiya nettali yépp, daf ne fusuusul xikam lañ ñëw do fekk ko mu koy jàngale. Fii nag ci xikaaya bii daf ne mawaaqifu nafri moom la doon jàngale. Loola itam ittiraab boobu nga lijjanti ko, ma door a ñëw ci deuxième audio bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa fi mu nekk nii nag fokk dañuy taxaw ci njombaxtal li, ndax buñ ko toppee nii moom mën nañ fee nekk ba fajar, te temps fi mu nekk dem na une heure de temps bu teg. Léegi li nga xam ne fa lañ bëgg a taxaw fi mu nekk nii mooy Cheikh Modou Kama wax ji ñiy waxtaanee nii, ndax da ngay saxal ne waxi suufiyanke la, kenn ci suufiyanke yi, wala da nga koy dàq? Waaw, Cheikh Modou Kama, li ma ci bëgg a doon rek mooy bu fekkee wax ji waxi suufiyanke la, ñi ko nettali, maanaam ki ko wax ak ki ko nettali yëpp ñoom ay suufiyanke lañ. Bu fekkee ñoom ay suufiyanke lañ, kon dëppoo nañ ci ne wax jii kat du waxi docteur Ahmed Lo, du waxi Ibnu Taymiya, waaye dañ koo toxal.
Xam nga démb da nga ne xadima ma démb da nga ne ñëw na Dimashq, ñëw na Dimashq, bàyyi ci xel. Démb yaa ne ñëw na Dimashq ndax Ibnu Taymiya Dimashq la nekkoon. Xanaa léegi nga xam ne nekkoon na Misra. Yow yaa ne Dimashq la ñëw moom Kamaaluddin Maraaxi, ndax lan? Kële nga xam ne mooy Ibnu Taymiya Dimashq la nekkoon. Yow yaa wax lii. Léegi ngay door a xam ne mosoon nañoo tase Égypte, te mosoon nañoo tase Égypte, xam nga kenn du ko wax noonu sànni, da nga koy layal. Lan mooy wane ne Égypte lañ tase? Lan mooy wane ne Tilimsaani ba mu nekkee Égypte daa am lu mu gëmoon, ak gëm-gëm boobu lan moo mbir mi du noonu di sëñ bi. Tilimsaani fan la wahdatul wujud gi ngay wax nii, fan la ko dugge, fan la ko nettalee? Waaw, Tilimsaani mi nga xam ne moom mooy jàngale ci Dimashq di wax lu wuuteeg wahdatul wujud, di ko daj, kooku mooy ka waxoon wahdatul wujud ci Égypte, moo nekkaat nii. Même bu doon looloo am, fan la ko war a, fan lan lañ war a jël, lu mujj wala lu njëkk? Te bàyyil xel, gëstukat lañuy wax, gëstu Gëstu mooy nga dem xooli ba xam wér na wala wérut. Wér na wala wérut nag day laaj méngale kook ay waxam yi nga xam yow. Waaye Ahmed Lo sax xamu ci dara, ndax wax na ci téere bi ne benn téere Ibnu Tilimsaani kenn tabaxu ko. Kon ci fii waxu mu'jamu shuyuux soxla naa ko nga indil ma page bi nga xam ne ca la loola nekk. Loola muy benn. Bii nag mawaqifu nafri bële fusuusul xikam ban moo ci Égypte ak bay Dimashq, war nga koo leeral yow. Xam nga xisa bi daa jaxasoo ci yow ba léegi mënoo ko lijjanti. Dañ naan la téere dangam la doon jàngale, jekki-jekki ñun la téere ñàngam la doon jàngale, te kenn nay wax de muy Maraaxi. Ñaari nettali yépp wér na. Naka la wére? Gisante nañ, yaa indi sax tarjama gi loola mënta nekk, mënuñoo gisante. Waaw, léegi nag bàyyil xel ne lamma qadima la wax ci Ibnu Taymiya ba mu koy nettali, ba muy nettali waxu Maraaxi yi, daf ne wa xaddathani alcheikhu alaalimu alaarifu Kamaluddin almaraaxi cheikhu zamanihi annahu lamma qadima fan, ñëw fan, bi mu ñëwee fan, bi mu ñëwee Égypte, wa balagahu kalaamu haulaay. Kon Égypte lañ dégg woon wàllu wahdatu wujud wala Dimashq? Ak bu ne kon xaratu, kon du woon ci Égypte la ko déggee, ndax moom dafa ñëw rek, bi mu ñëwee la wax loola. Kon fan la déggee xisa bi?
Waaw, Sëriñ Babacar, léegi dama bëgg a laaj Modou Kama Thiaw, dama ko bëgg a jubale laaj bi, ndax moom xam na ne Afifu Diini Tilmisaani dafa nekkoon Misra, Kamalu Diini Maraaxi dafa nekkoon Misra, Ibnu Taymiya nekk na Misra. Ndax moom xam na maalumaat yi wala xamu ko? Waaw, dama bëgg nga jubaleel ma ko laaj boobu, mu tontu ma ko daal.
Waaw sëriñ bi, damay leeral benn mbir. Wax pour nga mën cee sukkandiku ba mën caa isdaar ab benn àtte, nga ne ñii dara araamul ci ñoom, bala ngaa war a mën a commentaire loolu day fekk wax ji daa wér ba pare. Day fekk wax ji ci gëstukat nag, mënoo fekk nit ku bind lu baax ñu nettalil ko ay saaga, nga jël saaga yi bàyyi liñ bind. Loolu moom gëstu nangu ko. Beneen bi, buñ ne laa diwa ko wax, waroon ngaa gëstu fan la loolu amee. Est-ce que ñoom ñaar ñi ci tarjama yi nekk ci téere yi mënuñoo daje? Tarjama yi nekk ci téere yi 61 ci la Tilimsaani jóge Égypte ñëw Dimashq. 61 ci la Ibnu Taymiya juddu, maanaam Ibnu Taymiya bi muy juddu at moomu la Tilimsaani ñëw Dimashq. Léegi waa ji moom 43 la gane àdduna ci Azerbaïdjan. Kañ la war a mën a ñëw Égypte? Kañ la mën a ñëw, la war a mën a ñëw Égypte bay jàng ci boroomi xam-xam, bay nangam ak nangam? Bu amee 20 at ci lay ñëw di weranteeg boroom xam-xam yi. Maanaam Omar Mbaye moo amul wenn lay wax ne mën naa teggi ne affaire bi Égypte la, man mën naa saxal ne Égypte la, wala mu teggi ne Dimashq la woon. Amu ko. Lamma qadima na ma ko firil ba mu ñëwee fan, bi mu ñëwee Égypte. Léegi bu fekkee dafa ñëw Égypte nettali dara, loola du ci Égypte la amee, kon loola amee na feneen. Lamma qadima, kon qadima Sham, ba mu ñëwee Sham, ba mu ñëwee Dimashq la nettali dara. Ba mu ñëwee Sham, ba mu ñëwee Sham la nettali loolu. Léegi nag kii ba muy ñëw Sham, waaja faatu na ba pare, waa ji faatu na. Léegi nga nit faatu 10 at nga ñëw nag Dimashq ñu ne nangam ak nangam fekke na ko. Ibnu Taymiya dafa taseeg Tilimsaan, dafa taseeg Kamaalu Diin Maraaxi. Kamaalu Diin nettali ko benn mbir boo xam ne déggoon na ko, fekke woon na Tilimsaani nangam ak nangam ak nangam. Loolu day laaj lay fan lañ dajante, fan lañu daje.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw kay, macha Allah, Cheikh Modou Kama, xam naa ñu dellusiwaat ci laaj bi rek, ndax laaj boobu dafa am solo. Daanaka mën nañ wax ne buñ ko tontoo rek dañuy bëgg am résultat bu leer ci waxtaan wi. Mooy ñaar ñi ñu tudd ci wax ji di Tilimsaani ak Kamaalu Diin, ñoom ay sufiyanke lañ wala duñ ay sufiyanke? Biyaa mooy sama laaj bi, incha Allah.
Dinaa sawar lool ci tontu loolu, sëñ Omar Mbaye. Tilimsaani nekk na Égypte, loolu man doomu ko jàngal. Tilimsaani nekk na Égypte, loolu kenn du ma ko wax man. Doomam ju ñuy wax Achabu Zarif, xam naa mosoo ko dégg boo moytuwul, waykat yu ci ñi dàq way la bokk. Chabu Zarif, Chamsuddin Muhammad lañ ko doon, kooku Égypte la juddoo. Mook Ibnu Taymiya, doomu Tilimsaani la wax de, ak Ibnu Taymiya ñoo maase. 661 ci la gane àdduna moom doomi Tilimsaani jooju di Chabu Zarif. Ba mu ganee àdduna nag, ñu teg ca tuuti lu matul at la Ibnu la ñëw ak njabootam yépp ñëw dëkk ci Dimashq. Dimashq la siiwee, siiwewul Égypte moom Tilimsaani. Tilimsaani siiwewul Égypte, Dimashq la siiwe. Loolu demal ci téere yi. Comme Dimashq la siiwee nag, te Tilimsaani, Kamaalu Diinil Maraaxi ba muy nettali daf ne ba ma ñëwee ñu koy coow naan darsi yaag nangam ak nangam, ma ñëw nag ngir laaj ko. Lii mooy li am de. Shuhra boobu nga xam ne am na ko, fan la ko amee? Égypte amu ko Égypte, mais ma ngi ko amee fële ca Dimashq. Foofu la gën a amee atu, foofu la gën a amee succès, foofu lañ ko gën a xamee, foofu lañ ko gën a xamee. Ka nga doon wax naan saay-saay la, ab kàccoor la, kooku jàngale na Saxiixul Buxaari yi, kooku da daan tëral dars, kooku nit ñëpp dañ ko fonkoon. Loolu moo nekk ci téere yi. Su fekkee da ngaa am ku la nettali leneen ca moom nag, see boo nga sànni ko te xam ne loolu amul ci taarixam. Waaw. Jàppal ne mi ngi gane àdduna 610, mi ngi faatu 690. Ñëw na Égypte nag. Ba muy ñëw Égypte, mën naa la wax kam àndaloon ak kam fa fekk. Kañ la jóge Égypte mën naa la ko wax. Ban doomam mu juddoo Égypte mën naa la ko wax. Kañ la dem Sham mën naa la ko wax. Kañ la faatoo Sham mën naa la ko wax. Kon man duñ ma jàngal fan la Tilimsaani nekkoon. Waaye ba muy jóge Égypte nag, boobu Ibnu Taymiya judduwul wala day doog a juddu. Tilimsaani xam naa ko. Tilimsaani sufiyanke bu mag la, xam naa ko. Tilimsaani xam naa ko, xam naa ay jaar-jaaram, xam naa lu borom xam-xam yi wax ci moom, ba ci Zahabi, ba ci Abu Sana Mahmoud ci taarixam, ba ci Ibnu Shakir ci Fawaatul Wafayaat, dégg nga, ba ci Ibnu Kathir ci Bidaaya wa Nihaaya, dégg nga, ba ci yeneen téere yépp li ñu wax ci Ibnu Tilimsaani en tant que ab sufiyanke, tudd Afifu Diin, doomam tudd Shamsuddin Muhammad, kooku xam naa ko. Kamaalu Diinil Maraaxi xawma ko man. Waaye nag bu kenn nettalee dara ci moom, am yeneeni nettali yoo xam ne safaan la, nettali kooka la ñuy dàq sànni ca àll ba. Surtout nag su fekkee ne li téere yi wax ci tarjamaam naan ñëw na barab sàngam, bis boobu day fekk kële faatu ba noppi, wax ja duñ ko mën a jël. Waaw, wax ja duñ ko mën a jël. Lamma qadima, moom qadima Dimashq la, ndax ba muy ñëw Égypte Ibnu Taymiya judduwul. Moom mën naa ñëw Égypte fekk fa Tilimsaani, fekk fa Ibnu Taymiya, loolu mënta nekk. Dimashq lañ mën a fekkante, ndax ñoom ñëpp Dimashq lañ teere ji. Ñoom ñëpp Dimashq lañ teere ji. Wax nañ ne bi muy ñëw Dimashq 80 et quelque la am. Léegi nag Tilimsaani laa xam. Léegi Tilimsaani bala li ma xam ci moom ci mbindam, bala nga ko mën a tuumaal safaanu loola, da nga may wax lu leer nañ, ndax lii mu bind safaanoo naag liñ koy nettalil. Te am na yeneeni nettali yoo xam ne Ibnu Imad Alhanbali nettali na ci Shazaratu Zahab ne ku ñuy wax Burhanuddin Alkutbi nee na dafa dugg ci, maanaam nettali loo xam ne lu am solo la, nit ku gëm Yàlla Nit ku foowewul Yàlla, nit ku nekkul ci caaxaan la nettalil benn xikaaye. Loolu mi ngi ci Shajaratu Zahab, wuute naag ñu naan lii wala lee wala laa. Kon nettali yi nga xam ne boroom xam-xam yi sax wax nañ ko ci moom dafa juuyoo ak nettali, waxuma la bindam de, nettali yi nga xam ne boroom xam wax nañ ko ci moom rek. Kaana imaman baarian fadilan, dégg nga, xasana al ashra, karim al axlaq, lahu xurma wa wajaha, xaddasa bi cheyin min saxiixi Muslim an Ibni Salah wa Saxaawi. Léegi ñun la kooku saxiixu Muslim yooyu mu doon jàngale fi mu toll daanaka nee na loolu mooy lan. Kon Tilimsaani laa nekk man. Tilimsaani boo ko bëggee toxalal dara, nettalil ko dara, benn day fekk loolu nekk ci mbind mi, nekku ci mbind yi sax safaanu loola ca nekk. Ñaareel bi mooy boroom xam-xam yeneen yi la ñu nettali ci moom ci jukko ju rafet, lañu nettali ci moom ci sunna wu, lañu nettali ci moom ci yu baax. Bu ñuy nettali ku ko waxal safaan nag dañ naan wattahamahu fariqun, loolu la Zirkli wax ci alaam. Wa nusiba hada rajul ila azami al aqwal, loolu la Ibnu Kathir wax. Amul ku ko wax ne dañ ko daa am lu mu def, dañ naan rek am na ñu ko tuumaal. Waaw, tuuma yooyu moom balaa ñu koo jël day fekk mu ne mu am lu ko dooleel. Tuuma yi nag dafa safaanoog dundam, safaanoog mbindam, safaanoog nettali boroom xam-xam yi ak naka la ko gëstukat di ñëw di ko gis ba cay commentaire.
Waaw, macha Allah, macha Allah, Cheikh Modou Kama, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci yitte ji, macha Allah, ak baxs bu yaatu bi nga xam ne def nga ko ngir mën a jongante ci li nga xam ne xam-xam rek lañ ci soxla, macha Allah. Naka noonu Cheikh Omar Mbaye, xam naa Cheikh Omar Mbaye, kii di Cheikh Modou Kama moom mu ne xam na Tilimsaani, xam na ko ne ab sufiyanke la, waaye Kamaalu Diin moom la xamut. Cheikh Omar Mbaye, kan mooy Kamaalu Diin? Xam naa bu ko defee yow mën nga ko boole sa audio bu mujj rek, bu ko defee ñu daal di yëkkati jotaay bi incha Allah.
Waaw, mu nga kon xam naa ne su audio bi jéggee ngeen guddee ngeen jéggal ma ko, ndax dama si résumé. Li may delluwaat di wax rek mooy yéen waa tasawuf yi kenn bu mu leen nax. Xissa bi ñu gëm wahdatul wujud ñoom la concerné, ku ko gëm rek yow la xissa bi concerné. Benn ñaareel bi, Ibnu Taymiya moo wax wax ji, docteur Lo da ko bind ci téeréem, yoonam nekku ci, wax na fam ko fekk it, ku ko bëgg demal seeti ko foofu. Ngeen ñëw ngeen ne wóoluwu leen Ibnu Taymiya da koo sos, dafa def nii, dafa def nii, parce que tuddul ki ko wax. Loolu moom ba ngeen ko léegi ñu tuddal leen ne Kamaalu Diinil Maraaxi moo ko wax. Ngeen toppati kooku muy seen mbokk di sufiyanke, waaye moroomi sufiyanke mi wax ci moom ay wax yoo xam ne yu baax la, ay wax yoo xam ne yu rafet la. Suyuti tarjamaan na ko moom Kamaalu Diinil Maraaxi ci Xusnul Muhaadara fi taarixi Misra wal Qaahira, mu doon koo xam ne wax yu rafet moom la wax ci moom, muy Kamaalu Diinil Maraaxi moom. Niki noonu Xaafis Ibn Xajar wax si moom wax yoo xam ne yu rafet la, ak yeneen i téere yoo xam ne indiwuma ko, ñu wax ci moom wax yoo xam ne yu rafet la, wane ne nit ku baax la. Léegi nag ab nettali boo ko bëggee jam da nga naan boroom daanul wax dëgg, wala nga ne moo kiñ ko nettalil seen jokkoo mënul nekk, mënul ne. Mais bu dee ki nettali nettali bi ku wóor la, Ibnu Taymiya ak moom ak Kamaaluddin al Maraaxi dajee nañ, ndax Ibnu Taymiya nee na moo ma ko waxal. Kamaaluddin al Maraaxi moom moo wax ne moo yoroon ab téere di jàng si Tilmisaani, Tilmisaani di ko firil, mu wax loo xam ne dafa ute ak sharia, mu ne ko yow lii nga wax ni dafa ute ak sharia. Tilmisaani tontu ko loolu. Te kat ndeke toone Modou Kama moom xamu doon bu njëkk de Afifi Tilmisaani dafa nekkoon Misra, dajee fa Kamaalu Diine Maraaxi, ñu dajee fa, ñoom ñaar ñëpp dañ faa nekkoon. Kon loolu moom dafa mel ni bi muy dugg ci débat bi moom xamagu doon loolu. Mu ngoog Ibnu Taymiya moom li ma ko ci wax doy na, xanaa bu fekkee ne gëstu bi dafa des tam, waaye war naa xam ne Ibnu Taymiya am na téere bu ñu tuddee Muxtasaru Fatawa al Misriya boo xam ne Cheikh Islam Ibnu Taymiya moo ko bind.
Yàgg na Misra. Ibnu Taymiya diggante Sham fi nga xam ne fa lañ wax ne Kamaluddin Baytul Maqdis, Kamaluddin al Maraqi fa la nekkoon lu mat 30 at. Foofa moo fi Ibnu Taymiya nekkoon, lan moo leen utale? Yëpp ardu Sham lañ koy wax, yëpp ardu Sham la, seen suuf la. Kooku am foofu 30 at di mujaawara Kamaluddin al Maraqi. Kon kay doo wax mën nañoo daje wala mënuñoo daje, loolu jarul wax. Kon affaire bi des na ci ne nettali bi yéen waa tasawuf yéenu neen yéen a ko moom. Tegal naa la si nag, saxalal la ci téere bi nga xam ne mooy Sharh Fususul Xikam, foo xam ne Ibn Tilmisaani dafay woote wahdatul wujud bu leer naññ, te du benn béréb, mënoon nañ ko indi ci yeneen i béréb. Kon maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di sant mbokk mi nga xam ne moo doon modéré débat bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Cheikh Omar Mbaye, xam ne am na mbokk mu yónnee ab laaj ci suuf, mu ne balaa ngay dem ma laaj la ko, ndax yow am nga benn téere boo xam ne Tilimsaani moo ko bind? Benn téere ndax am nga ko boo xam ne Tilimsaani moo ko bind? Lu daal benn mbokk moo koy laaj, incha Allah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ Aboubacar, ñu ngi lay nuyu baax la ziar. Waaw, ñu ne wàcc de daanoo ci gën a gaaw, xam nga dana ko jigéen déet, waaye daanoo gën a gaaw. Loolu ma dugal Sharxu Fusuusul Xikam la. Waaw, Tilmisaani moo ko bind, moo ko sharx Fusuusul Xikam. Gis nga rëddu xonq woowu ma def, soo fa duggee da nga fa fekk mu wax lu garaaw, mooy nit yonent Yàlla Noox yi ba leen Yàlla alage, loola tuddut alag, ci am ndox la leen dugal. Buñ foog ne safara la leen dugal, ci am ndox la leen dugal, ñu fanaawu daa di xam Yàlla subhanahu wa taala. Bi nga xamee nag ne topp na wax ja, wane ne ñoom Yàlla la muy mbugalee ak la muy xewalee yëpp benn la, fa mu ko daanelee mooy dafa ne wax ji manees na koo firee aaya bi, mimma xati'aatihim ughriqu fa udxilu naaran. Nee na manees na koo firee aaya bii de su dee ci mazhabu tasawuf la, waaye nee na bu dee ci ulamaa yi nag, xanaa mooy ñi topp kitaab ak sunna, parce que Tilmisaani xam na ne topput kitaab ak sunna. Su mu ne bu dee ulamaa yi nag, maanaam ulamaa sharia yi nga xam dañoo topp kitaab ak sunna, ñoom moom nee na loolu kenn du ko mën a firee. Mu ne nag moom pour dëggal yii am na ay xasida yoo xam ne ni da ko cee bind def ko ci pour dëggal ne nii la mbir mi demee, comme ni ko sëriñam Ibnu Arabi waxee. Kon mbir maa ngi noonu. Am naa téere Ibnu kii nu mu tuddati, Ibnu Tilmisaani, téereem yiñ muul am naa leen, walillahi alhamdu wal minna.
Ayca, léegi kon Omar Mbaye ma ngi may jàngal, nee na xawma woon ci bi may dugg ci débat bi ne Ibnu Afifu Diine Tilimsaani nekkoon na Égypte, xawma woon loolu. Pour ngeen xam ne ci caaxaan la nekk nag, lii mënuma ko bind léegi, maanaam lii nii ma def nii, lii sama gëstu la, mën naa koo def PDF wàccee ko ci groupe bi léegi. Lii ba ma koy gëstu du tey, du démb ci guddi itam, ba ma koy bind du tey. Zalla muqiman fi Masr ila sanati 661. Ba may wax ne nekk na di jàng ca tarjamaam ne nekk na Égypte ba 661 mu door faa jóge. Léegi 661 ci la fa jóge dem Dimashq, bi doomam juddoo ci la dem Dimashq. Loolu man kañ laa ko gëstu woon ba koy wax? Moom mu bëgg maa jàngal ne ma Ibnu Taymiya xamoo woon ne Tilimsaani nekkoon na Égypte, da gëstu bi dafa des. Waaw, ka gëstu ba des nag mooy kay wax te amul benn téere Tilimsaani boo xam ne mën na caa dellu ne ma nangam. Bu fekkee ne waa ji dafa ñëw Égypte, dafa ñëw Dimashq, dafa ñëw Dimashq, te wax nañ ne mi ngi ñëw Dimashq 729, 729 fekk na Ibnu Taymiya mi ñu war a nettali xew-xew bi moom ci boppam faatu na. Ibnu Taymiya ci boppam faatu na. Ibnu Taymiya ci boppam faatu na, muy benn. Tilimsaani faatu na. Su fekkee Dimashq googu mën nañ faa daje, su fekkee Égypte lañ war a daje, Tilimsaani yi ba muy jóge Égypte, Ibnu Taymiya juddoogul. Kon fan la ko mën a nettalee mbir mi? Fan la ko mën a nettalee mbir mi? Léegi nag su ma amee xissa, am téere, ci ban laay jàpp? Ci xissa bi wala téere bu wér? Xissa boo xam ne boo toppee silsila yi ci say noonu lay jaar, loolu lay wër. Déedéet, damay jàpp ci li Tilimsaani wax te bindu ko te téere bi nekk ak man. Bépp nettali bu wuuteeg téere bii ma sànni ko. Te jàppal ne téere bi nag Dimashq la ko doon jàngale. Téere bi nga xam ne moom la ca nekk moom sharia bu wér la, su alxuraan ak sunna, loolu Dimashq la ko doon jàngale te Dimashq la faatoo. Waaw, fu mënoon a waxe wàllu wahdatu wujud, est-ce que mën nañ ko askan moom mi nga xam ne ca gannaaw loola daana jàngale leneen loo xam ne alxuraan ak sunna la? Waa ji dafa gëstuwul, day saaga. Léegi nag kum gis nga saaga, wax ju ñaaw jum gis rek da koy indi, ba xam wér na wala wérul yoonam nekku ci. Moom day indi lu ñu wax lu ñaaw ci tasawuf, loolu lay dajale. Xaamuusu shataim la. Loolu moo tax mbir yu mel nii. Waaye nit ku bind mbindam ma leer, dëppoo ak alxuraan ak sunna, ñu nettali ko nettali bu dëppoo ak alxuraan sunna, nga dem jël nettali ba bàyyi mbind mi, yaay naa fekk nag.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm nag, di ñaan Yàlla mu sàmm leen, Yàlla na Yàlla bëri seeni kem ci kaw suuf, ndax macha Allah yéen a ngi liggéey liggéey bu am solo ci diine lislaam. Yàlla na Yàlla fay leen, Yàlla na Yàlla fay leen. Bu ko defee Cheikh Modou Kama, xam naa boo tontoo rek yow it mën ngaa tëj incha Allah. Su ko defee ñu ànd ak ñi nga xamante ni nii ñoom ñoo bëgg a def seeni taaliq ci waxtaan wi, ku ci mel ni imam Bousseyri ak docteur Khadim Bousso incha Allah. Barakallahu fina wa fikum.